Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Moustapha, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi suivre Senenews TV ak ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun seen émission An Nasiha.
Waaw, An Nasiha tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moo lëmbee jamono ji réew mi, muy léeg-léeg ñaari jigéen yoo xamante ne dañuy nekk wala ñaari góor yoo xamante ne dañuy nekk. Sëñ Cheikh, ñu bëggoon xam lan la ci diine wax.
Waaw, li ci diine wax ci ñaari góor yu nekk wala ñaari jigéen yu nekk, xam nga loo gis rek ci àdduna, Yàlla daf cee def paire, mooy loo xam ne moo war a ànd. Ñaar lu war a ànd. Li war a ànd nag mooy góor moo war a ànd ak jigéen, jigéen moo war a ànd ak góor. Waaye góor ak góor waruñoo ànd, jigéen ak jigéen waruñoo ànd. Loolu saa yu amee nag, saa yoo gisee ñaar yoo xam ne ñaari contraire bu dajee rek, xamal ni musiba xew na, xamal ni musiba xew na. Tey misaal bu gàtt rek, boo jëloon sa batterie, wala nga jël courant, nga jël moyenne ak moyenne boole ko, wala nga boole plus ak plus, bu fekkee kër la mën na toj wala mu yàqu, bu fekkee loolu oto la mën na exploser, bu fekkee lu ñuy branché ci courant la mën na yàqu. Lay wane ni kon loolu warul ànd. Kon li war a ànd mooy ñaar yi nga xam ne ñoo war a ànd, muy góor ak jigéen, jigéen ak góor. Kenn ku nekk nag, jigéen li mu soxla moom, góor moo ko mën a jox. Góor li mu soxla, jigéen moo ko mën a jox. Waaye jigéen li mu soxla, jigéen mënu ko koo jox.
Léegi la moo tax nag jamono ji jigéen mu soxla day dem di ko wut ci moromu jigéenam?
Non, dalaa wax ni da ko fay wuti. Dañuy wax ni dañ ko fay wuti. Waaye bu fekkente ni dañoo dem di fóonante, di raayante, di def lu neex ba yëg seen bopp, leneen la ñuy utiliser. Waaye mënu dinañ bu ñu utiliser seen i baaraam, dinañ wut leneen lu ñu utiliser. Waaye foofu moom la ngay soxla dëgg-dëgg, loolu góor moo mën a jox jigéen, waaye jigéen mënu koo jox góor. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy nag doon na wax ni am réew bu ñu demee ba jigéen ñi nopp jigéen ñi, góor ñi al ko nañ.
Bu demee?
Am réew bu ñu demee ba jigéen ñi nopp jigéen ñi, góor ñi al ko nañ. Waaw, te foofu la ñuy bëgg a toll nag. Bu ñu demee ba jigéen ñi nopp jigéen ñi, léegi fan la góor ñi jëm?
Waaw, sëñ Cheikh, est-ce que loolu seen coobare la?
Waaw, seen coobare la. Mën nañoo indi ñi nga xam ne dañuy def wàllum science, mën nañ laa indi ne la parce que kii nangam nangam, hormones yi dafa nangam, hormones yi dafa nangam. Mais su fekkente ni jigéen la goo xam dafa góore, jigéen la goo xam dafa góore, kooku dafa góore, kooku amul soxla ci góor. Loolu Yàlla mën na koo bindee, su boobaa ko dañ koy faj. Mais loolu ay exception la. Lii li ko indi fi mu toll suñu jamono ji mooy yàqu. Jamono ji moo yàqu. Moo yàqu mooy lan? Dañuy fowe jigéen ñi, dañuy fowe, dañuy fo ci seen biir. Jigéen ñi dañuy taxawaalu. Jigéen ñi yaruñu leen ni nga xam ne noonu lañ leen war a yare. Ndax bu fekkee nit da nga ko war ni nga ko war a yare, day xam ni lii wàllam la, lii du wàllam. Mais bu fekkee jigéen dem na ba nga xam ne moom jàpp na ni plaisir am li fi mu ko mën a jële mooy ci moroomu jigéen, loolu ak tàmm tàmmlu la. Xam nga nit, waaw, tàmm tàmmlu, maanaam nit ngay tàmm di nekk xale di fo, di dañuy dégg ànd di sangu, def yaramu neen, di laalante seen ween yi, di raayante, di ànd di def li nga xam ne waruñu koo def seen biir, ñu koy def. Dem ba léegi tàmm loolu, tàmm googu ñu koy tàmm nag, dañuy dem ba loolu rek la ñuy yëg. Xam nga nit di loolu, nit am dafa am solo ci nit, li mu tàmm dafa am solo. Tey dangay gis nit ko am dafa tàmm saaga, lu jóg day saaga parce que loolu la tàmm. Da ngay gis nit koo xam ni dafa tàmmal boppam di lekk tuuti tuuti lay lekk. Da ngay gis ko ni day tàmm boppam naan tuuti tuuti lay naan. Da ngay gis ko dafa tàmm boppam nelaw lu bëri, lu bëri lay nelaw. Ki nga xam nag dafa tàmmal boppam li nga jigéen bu tàmmalee boppam jigéen, bu tàmmalee boppam jigéen, day dem ba dootul am yëg-yëg ci góor. Loolu nag su boobaa musiba la. Loolu dafay mel ni léegi egg na ci dayoo bu yàqute.
Maanaam daal habitude lay doon.
Habitude lay doon, waaw.
Est-ce que loolu waajur yi amuñ ci benn part
Mooy yar bi, mooy yar bi. Su fekkee dañuy génne jigéen, am na fu muy toll, ñuy wanante seen yaram yi, bu ñuy tëdd def yaramu neen, bu ñuy sangu ñooy bokk di sangu, bu ñuy nekk ñooy dañuy fóonante, defuñu ko muy dara. Xanaa moo ni akolaat yi ñuy def nii sax, yi ñuy defalante nii sax, lim mën a indi dafa bëri. Da ngay gis góor goo xam day ñëw akolaat jabari jàmbur, da ngay dugg ci entreprise wala ci séminaire wala nangam, góor gu ñëw akolaat def nii nangam nangam. Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def, moo ko def ci doomu aadama. Yàlla moo ko def muy yëg-yëg boo xam ni mën nga laal nit rek mu laal la, mu mel ni daf la masse courant. Loolu dugg la nag. Loolu bu la duggee doon virus ci yow nag, loolu dootul mën a deñ.
Léegi oustaz, loolu noonu nga yaakaar lan mooy solution bi?
Solution bi daal mooy ñuy yaraat njaboot gi, delloowaat leen ci seen ay valeur. Ndax su fekkente ni xale yu jigéen ñu ngi leen di bàyyi ñuy sol lu leen neex, di dugg fu leen neex, di dem fu leen neex, di nekk nu mu leen neex, di wéet, di bëri lu ñuy wéet, di essayer surtout, di gis loo xam dañ koy gis ci biti, moo xam ci film la wala ci télé wala ci internet, lu mën a doon, dañ koy essayer, dañ koy essayer parce que nit dafa bëgg découvrir.
Découverte nit daf koo bëgg. Su gisee lu mu xamul rek, rawat na bu dee xale, il faut mu jéem a essayer xool ba xam lii lan la. Loolu dafay am solo nag, nit ki ñu yar ko ci mu xam ni kat lii fii la war a jëm, lii fii la war a jëm. Leen lu nekk dañ ko war a teg place am. Góor nekk place góor, jigéen nekk place jigéen. Beneen bi nag, beneen bi ma lay wax mooy góor ñi dañoo góoreetul.
Dañoo góoreetul.
Waaw, fi mu toll góor yomb na, waaye góor gu góoree dafa jafe. Góor gu góore dafa jafe fi mu toll nii. Xoolal ci góor ñi rek, chaque jour góor war la ginnaaw, wala bu ñu la nëbbaloon kanamam, boo nee la kii jigéen la doo ko weddi. Chaque jour nga seen góor muy dox, boo nee kii jigéen la doo ko weddi. Bu dee ba góor ñi léegi li jigéen ñi doon sol moom la góor ñi di sol, lañ doon takk moom la ñuy takk. Góor ñi dàq tegale ay seen léegi jigéen ñi ñoo leen dàq takk ay jaaro, ñoo leen dàq sol baa, ñoo leen dàq wiic di dox di wiic seeni taat, ñoo leen ko dàq. Te loolu lépp loolu xam ne la ci jigéen lañ ko xamee woon. Bu ñu demee ba dem nag, bu dem day dem finalement nag góor ñi jigéen ñi duñ gisati góor gu leen saf góor. Waaw, duñ demee ba gisatuñ góor gu leen saf góor nag, ñu dellu ci jigéen ñi.
Mbokk yi, lii la ngeen andiloon ci tey Al Nassihah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Suñu Seex nga tàggatoo.
Jërëjëf Moustapha, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ñi nga xam ñooy suivre seen émission An Nassihah ci SeneNews TV, di leen jox dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.